Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu, ñëw ci suñ juróom benneelu jotaay ci càllal gi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci leeral lënti Mor Kébé. Ñaari ndéggat yu guddi yi lënt yi jëne woon jotoon nañ koo leeral. Tey jii nag ñu ngi ci ndéggatub ñetteel bi ci nit ñu ko yónnee. Déglu nañ ko tey, waaye dégg nañ ci ay lënt yu bare bari te bettunu itam nag, ndax nit lu mu jàngut bu ca waxee rek toj penc dana bari. Te man bi ma dégloo Mor Kébé ak ni muy waxee, xam naa ne li ma jàpp moom mooy la da koo jàngut. Lënt yi wahaabi yi bind ci seen téere yi na achaari yi nii lañ mel, yooyu la dajale ci boppam. Ku xamut lu dut ay lënt nag, booy wax ay lënt dong ngay mën a wax. Ndéggat lii boo ko dégloo, dégg naa ci ay yu bare bari yu muy tuumaal achaari yi, yoo xam ne nee na da caa wuuteeg ahlu sunna. Bokk na ci yam wax, nee na dañoo wax ne al imaanu moom mooy nga dëggal rek, maanaam tasdiq, te loolu dafa wuute ni ko ahlu sunna jàppe. Ñëw na ci mbirum kasbu ak illa ak sabab ak xikma ak mbirum kalaam. Wax tamit ne maanaam ñi nga xam ne moom lay wax al maana al xaas tamit, ahlu sunna bil maana al xaas, nee na achaari yi bokkuñu ci ahlu sunna bu ci boobu maanaam. Waxut nag lu bees li nga xam ne moom la wahaabi yi di wax, sëriñ wahaabi yi di ko wax te bind ko ci seeni téere, moom rek lay répété, ndax wahaabi moom day mel ni weesuut ab cassette bu ñu enregistré, day mel ni li seeni sëriñ wax loolu rek la ñuy répété, booleeg nag di jéem a gëm lu nit ñi ne noonu li wér la ñuy topp, te duñu wax lu seenu sëriñ waxut. Waaye tomb yi yëpp nag, bu fekkee waxtu wi maye na ko wala guddul lool ci nit ñi, danañ ci ñëw. Dañuy tàmbalee rek ci fi mu njëkk a tàmbalee, ci bi muy wane ne achaari yi dañoo wute ahlu sunna, ñami wooye ahlu sunna, ndax achaari yi moom ñooy njiiti ahlu sunna, waaye ñami wooye ahlu sunna moom moo ne achaari yi dañoo wute moom. Ba mu ci njëkk a tudd mooy dañoo wax ne gëm Yàlla mooy dëggal képp, te loolu bokkut ak li ahlu sunna fas. Kon ci boobu la ñuy tàmbalee. Yeneen tomb yi itam dañ noonu ñu ko noonu lañ koy toftale, bu fekkee guddul lool ba ñu jeex. Waxam jooju ñuy tàmbalee nag def na ci njuumte yu baree bari. Njuumte lu njëkk li mooy fekk loo xam ne ñeen na ko wax nga matale ko ñëpp ci ab kuréel bu toll ni achaari yi nga xam ne ñoo gën a bari ci jullit ñi. Boo demee ci Sharh Ibnu Naaji bi muy saraa risaala, dafa wax ne maanaam wax ne gëm Yàlla mooy dëggal dong, même boo waxagul sax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, dañuy jàpp ne gëm nga wér na, nga xam ne dëggal gi rek doy na. Nee na loolu bokkut ak li gën a li ñi gën a bari ci borom xam yi wax, doonte itam ku mel ni Abu Bakr al-Baqilaani wax na ko, nee na at-tasdiq min qawli min gayri qawlin la yakunu imaanan wa huwa kadhalika inda al-jumhuri xilaafan lil qaadi Abi Bakr Ibnu Tayyib. Kon doonut wax joo xam ne ñëpp moom lañ wax. Ñaareel bi itam noonu ko Ibnu Naaji waxee, boo demee ci Zarruq tamit da ngay gis ne noonu la demee. Zarruq bi muy saraa risaala indi na ñetti wax, nee na dañoo wuute ci ndax wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ab charte la ci wala déet. Bu dee ñi nga xam ne dañ koy def ab charte ñoom, kooku fekk waxoo ko rek gëm Yàlla amagut. Am na ñoo xam ne nag waxuñu loolu, dañu ne des ko ci boole bu fekkee amul lu tee kooka wax ko, ni ki mu jékki-jékki faatu ginnaaw bu mu ko naroon a waxee far laata mu ko wax mu faatu dikkal ko, wala mu am ngànt, ni ki ñu forcé ko ci ne ko boo ko waxee dañ la rey wala yu mel noonu. Waaye nag Gëm na moom ci xolam. Loolu nag Zarruq daa wax ne mooy wax ji wér. Wax ji wér moom mooy bu gëmee te waxu ko, waaye nag la teem wax ko, ngànta teem wax ko, loola moom dañuy jàpp ne gëmam wér na doonte waxut baati seere yi. Nee na loolu mooy li wér Zarruq. Am na jeneen wax joo xam ne itam dañoo wax ne fas gi mu fas rek doy na bu fekkee la ko tee wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah du ak rëy wala mooy ak lànk. Ndax ki nga xam ne moom daa nangu ci xolam te waxut ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah te li ko tee wax mooy lànk wala ak rëy, kooku moom kenn wuti wut ne yéefar la. Kon même ñi wax naa ak tasdiq mooy nga dëggal, mooy koo xam ne bu ñu nee la kaay wax baati seere yi nga nangu, kooku la ñuy wax ne gëm na. Waaye ki nga xam ne moom nangu ko wax nga xam day lànk wala mu rëy, kooku kenn waxut ne gëm na. Kon kenn waxut ne tasdiq doo nga doy na, donte mooy zaahiri Baqilaani ci Tamhiid. Kon ni Zarruq waxe fii ñetti wax am, waaye ñetti wax yëpp nag dëppoo nañ ci ne moom ki nga xam ne da koo nanguut wax ngir rëy wala ngir lànk moom, nga xam ne buñ ko wax loolu du ko wax, kooku moom ñëpp dëppoo nañ ci ne yéefar la. Kon ci tënk dañuy jàpp ne achaira yi ñaari pàcc lañ, ñi ko Ibnu Naaji waxee ñi gën a bari ci ñoom sax waxuñu ne tasdiq rek doy na, waaye ña ko wax ci ñoom itam jubluwuñ ci lee Mor Kébé wax, jàpp rek ne yëf yi dëgg la bëgg a yem foofu. Waaye nit la koo xam ne ku nangoo wax baati seere yi la, nga xam ne boo ko wax la woon wax ko, waaye ki ko nanguut a wax moom wala ki nga xam ne daa rëy wala mu lànk comme ni ko Iblis defee ak ñu bari bari ci yéefar yi, kooku moom ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne yéefar la. Moo tax boo demee ci Nafraawi nee na maana tasdiq al kaafi fi l imaani huwa tasdiqu bil baatini wa zahiri maa al idaani wal inqiyaadi laa mujarradu nisbati sidq ilayhi fala yakfi li wujudi dalika fi nahwi abi talibin wa man yushbihuhu mimman yusaddiqu bi lisaanihi wa huwa jaaxidun bi qalbihi istikbaaran aw inaadan fala yanfauhu dalika tasdiq. Bu dee tasdiq gu mel ni moom yéefar yi def, nga xam ne dëgg xam nañ ne lii dëgg la ba noppi te nanguwuñ koo topp, kooku moom achaari yi ci boppam dëppoo nañ ci ni yéefar la comme ni ko Ibnu Naaji waxee, waaye comme ni ko Nafraawi yi muy waxee tamit, te mooy texte bi moo doon liir léegi, te moom itam di ponkal bu achaari yi mu mag moo sana risaala al-Fawaakih ad-Dawaani. Na dëggal gii doy kat mooy dëggal ci biir ak ci bitti ànd ak wommatu, nga xam ne nangu naa wax baati seere yi, waaye jàpp ne dëgg la kese moom taxul ñuy wax, loolu moom doyut, ndax am na ci yéefar yu def loolu. Ki nga xam ne nangu ko wax ngir rëy wala ngir lànk, kooku moom googu dëggal du doy. Achaira yi ñi ko wax ca ñoom ñu ne tasdiq doy na, tasdiq gi lañ bëgg a wax. Al imaam al Ghazali sax boo demee ci al iqtisaad daa wax ne liy tegtale ne kooku tasdiq mën naa doy mooy ki nga xamoon ne dëggaloon na yàlla ci xolam bu faatoo bi saa itam doonte waxugul baat seere yi noonu dañuy àtte ne ab jullit la. Kon yu mel noonu lañ ci jublu, waaye waxuñu ki nga xam ne daa fas ci xolam nanguut wax baat seere yi, kooku moom waxuñu ne ñay wax tasdiq itam kooku taxul ñuy wax. Ànd ak ne jumhuur sax ña gën a bari dañ ko waxul nag comme ni ko Ibnu Naaji waxe. Ñaareelu jumte bi nga xam ne moo war defaat na ko foofu ci mbirum imaan boobu itam mooy moomale gi moomale jooju wax achaari yi ko wax ca ñoom, mel ni ahlu sunna moom dañoo wuuteeg ñooñu achaari yi foofu. Te jooju wax de boo demoon ci al fiqhul akbar bu al imam Abu Xanifa da nga ko ca fekk. Kon day mel ni moor moom Abu Xanifa te booliwu ko ci ahlu sunna. Boo demoon ci al fiqhul akbar bi nga xam ne moom lañ askan al Abu Xanifa te sëriñam yi wéral ko, da nga gis Abu Xanifa te wax loolu muy jiñ asaayira yi te ne dañ caa wute ahlu sunna. Kon Abu Xanifa te itam xam naa kon moor da koy daal di boole ci rek ñi nga xam ne bokkuñ ci ahlu sunna, ndax nee na al imaanu huwa al iqraar wa tasdiq.
Te it téere yi nga xam ne ñoo baaxoo di wax kuréel bu ne lam façon itam da ngay gis ne dañ koy askan Abu Xanifa te wax jooju. Kon ni mu génnee Achaari ci ahlu sunna ci bunt bi, ni la ciy génne tamit al imam Abu Xanifata. Waaye li moo xamul mooy bu dee ñi nga xam ne nag ñoo wax mbirum at tasdiq ci ahlu sunna, ku ci mel al imam Abu Xanifata ak ñi ma àndal ak Achaari yi, waxuñu ko ci seen bànneexu bakkan, dafa am ay dalil, bokk na ci ay dalil yu bare bare yoo xam ne boo demee ci Tamhiid da ngay gis al imam al Baqillaani wax ko, ànd ak ne sax dañ caa wuute, waaye ña ko wax ci ñoom moom ñoom itam am nañ seeni dalil. Bokk na ci xeet dalil yi nga xam ne dañ ko faral di tegtaloo mooy wax gi Yàlla wax ne alladina amanu wa amilu salihaati, te loolu bari na ci alquran. Te bu fekkonte ne nee ko ñi ci des di waxe la wax ne al imaanu qawlun, al imaanu i'tiqaadun bil qalbi wa qawlun bil lisaani wa amalun bil jawaarixi, nga xam ne faaw jëf ji da ciy bokk, ñu door a mën a wax ne imaan am na. Boobaa du aaji kon Yàlla di ataf, ndax kon alladina amanu ñi nga xam ne gëm nañ, du aaji muy wax wa amilu te ñu jëf as-saalihaati mbir yu baax yi, ndax kon bu fekkoon ne amal ci la bokk, kon boo ne amanu du aaji ngay indi amal, te Yàlla bi mu waxee gëm ba noppi ñi nga xam ne gëm nañ ko da caa boole te ñu jëf lu baax, nga xam ne kon loolu da ngay dégg, da nga ci dégg kon ne amal ak al iman moom kon bokkut. Kon ku bëgg a wax ne al amal jëf yi ci moom daa bokk ci gëm gi, yow la ngay wax day wuuteeg aaya bi ci seenu déggin. Bokk na ci yi ñu tegtaloo itam wax gi sunu Borom subhanahu wa taala wax ne wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Bu fekkee ñaari kuréel ci jullit ñi dañoo xeex, defaree leen seen diggante, te ñaari kuréel yépp sunu Borom subhanahu wa taala ay jullit la leen tudde, te ñaari kuréel moom buñ xeexee daanaka xam nga ne benn ba beew na moom, te ñoom ñaar ñëpp sax mën nañu ànd beewandoo, ànd ak ne li ñuy ñàkk ñàkk def lañu war a def, jëf ja ñu waroon def defuñu ko, te mooy aw fa ñu war a aw. Ka beew wala fekkee ñoom ñaar ñëpp a beew, mooy giñ mooy Yàlla foofu teewul mu tuddi leen jullit. Kon day wane ne lañ la digal nga bañ koo def, te loolu tekkiwul ne génn nga ci gëm. Bu fekkoon ne jëf daa bokk ci gëm, kon ñi gis leen tuddee jullit, ndax jëf nañ loo xam ne waruñu koo def ak mooy la. Bokk na ci itam aaya yooyu yu baree bari la nga ci joxe misaal rek, fa man yaamal min as-saalihaati wa huwa mu'minun fala kufraana li sa'yihi. Xam nga ku def lu baax yu baax yi te fekk nga gëm, kon loolu wane na ne amal ci boppam bokk rek gëm dëgg-dëgg, ndax suñu borom bu ko tuddee du tee day tuddaat gëm, bu tuddee gëm itam day tee du tee day tuddaat amal. Kon yow mi ne al amal balaa gëm mën a am amal am, kon aay yi day mel ni day weddi loolu ngay wax. Bu fekkonte ne gépp jaamu Yàlla dañuy wax ne loola gëm la, kon gisul mën a dégg aay yi. Bu dee sunna itam mën ngaa jël xadis bu mel ni xadis bi nga xam ne Sayyidina Jibril indiloon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko al imaanu mooy lan? Mu ne ko an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wa bil qadari xayrihi wa sharrihi min Allahi taala. Mooy nga gëm yi ñuy gëm ci lislaam muy juróom benn yooyu ñuy faral di gëm, Yàlla ak malaaka yi ak téere yi ak yonent yi ak bis penc ak ub dogal. Kon asaari yi wax tasdiq yii lañ wax, te lii xam nga ne tudduñu fi amal. Baatu lafzu shahadatayni tuddale wuñ ko ci wax baatu shahadatayni ak julli ak koor ak woor ak aj ci li ñuy tudde lislaam lañ ko boole ci hadis bi nga xam ne sax yenn téere yi su mel ni tasawudu sixaar Noonu la koy tëral, day wax ci iman ba noppi bu door a indi nag lislaam, door a indi ihsaan. Xadis yonent bi noonu la tëddee woon. Kon loolu la ngay wane rek mooy lañu li yonent bi wax iman fii moom ak jëf bokkut, ndax jëf ji da koo ber. Wax baatu shahadatayni ak woor ak asaka ak aj da koo ber faneen foo xam ne loolu tuddewuñ ko iman ci boobu xadis. Kon atalaffuzu bi shahadatayni da ko limaale ci lislaam, waaye limaale wu ko ci iman fii, dugal ko ci xeeti jëf yi lu mel ni jullee woor ak yu mel noonu, waaye boole wu ko ci xeeti i'tiqaad yi. Kon loolu ab dalil lay doon ci asaa'ira yi wane ne kat wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah du ab sart ci am cosaanul gëm Yàlla. Kon doonul loo xam ne rek dañoo tëb wax ko nii, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ànd ak ne sax ñëpp dañ ko waxul sax nag moom ñenn ñaa ko wax. Njuumte bi nga xam ne itam ngóor si def na ko mooy wax gi mu wax ne moom murji yi dañoo jege wax, te murji yi moom lañu wax du loolu. Murji yi dañu ne boo xasee ba dëggal gëm Yàlla, bàkkaar boo mën a def itam du la wàññi dara. Nga ne dëggal gi rek moom day daal doy fa ñoom moom. Nga demee ci kuréel yi nga xam ne ñooy faral di toppatoo ngir mu ne la nga wax, dañuy wax ne murji yi seen wax moom mooy kaanu yaquluuna laa tadurru maa al imaani maasiyatun, laa tadurru maa al imaani maasiya. Boo xasee ba gëm moom mooy Yàlla boo mën a def du la wàññi dara. Nga demee ci Ash-Shahristani bokk na ci ñi ko toxal ci ñoom. Achaari yi nag waxuñu loolu moom. Achaari yi ki ñuy wax moom mooy doonte nag duñ takfiir ci bàkkaar bu mag comme ni ko yenn mubtadia yi defe, waaye waxuñu loolu moom. Ñaareel bi itam ki dëggal ci xolam te nangu dox baati seere yi itam ngir rëy wala ngir lànk, kooku itam ñoom jëppuñ ko jullit. Kon wax ne wax yi dañoo jege, ku xamut ci bunt bii lu bari moo koy def, waaye ku xam doo wax loolu. Ànd ak ne du masala muñ dëppoo comme ni ma ko waxee. Tey da ngay gis ne daanaka boo xoolee bëgg a forcé ne maanaam jëf ji balaa gëm a wér faaw nit ki jëf, loolu sax fii nazar. Ndax ki nga xam ne gëm na Yàlla gëm Yàlla gu wér te nanguut a def jaamu Yàlla, même fuqaha fi ne ki nanguutoon a julli, boo xoolee ñetti ngir yi, ñeenti ngir yi, boo xoolee ñett yi daanaka bu fekkee nangu na ne julli war na du tax ñu jàpp ne ab yéefar la. Kon bëgg a sart ne jëf ji da cee bokk, loolu sax fii muskila tamit. Ànd ak ne am na ci ahlu sunna ñoo xam ne niñ koy itlaaqe noonu lañ koy waxee, waaye loolu sax dañ ci ñëwaat ndax la Mor Kébé foog ne moom la gaa yi bëgg a wax ak fa wute ga nekk ak fa mu foog xam ne bokkut. Moo tax téere fiqh sax da ngay gis ne dañuy daganal nit ki nga xam ne gëm na Yàlla te waxagul baat shahadatayni, ñu nangu ne bu sangoo cangaay la dana wér, ndax ginnaaw moom gëm na ci xolam daa waxagul baat seere yi te nar na ko wax. Kooku dañuy jàpp ne bu faatoon fi ne Yàlla mën na ko yërëm dugal ko àjjana, donte nag diisul mën a doxal nag àtte lislaam yi moom ci kawam te waxagu ko. Te loolu asaar yi leeral nañ ko tamit, maanaam moom baat seere yi foo waxagu ko àtte lislaam yi ci saahir yi moom diis ku mën diis ci mën a jëflante ak yow. Waaye nag dañuy jàpp ne nag ne moom boo faatu woon fi ne donte waxagu ko te nar nga ko wax, boo faatu woon fi ne ab jullit lañ lay jàppe, donte nag diisul mën a doxal àtte lislaam yi moom ci sa kaw nag moom te waxagu ko. Moo tax Cheikh Khalil di wax na wa saxa qablaha wa qad ajmaa ala al islaami la al islaamu illa li ajizin, maanaam ki nga xam ne daa fas yéene wax baati seere yi, fas yéene tuub, nga xam ne moom gëm na ci xolam, bu sangoo cangaayul tuub cangaay la dana wér, waaye nag islaam bi tijji nag moom gis ko mën a doxal ci moom bu fekkee la teem wax baati seere yi du ak lot, bu fekkee daal lottut ni ki daal lu wala yu mel noonu te waxagu ko, atte lislaam yi moom dis ko mën a doxal ci waa jooju. Waaye nag diggam ak boromam nag moom mën na koo yërëm ndax gëm na ci xolam, te it du daa lànk ne du daa lànk wax baati seere yi wala mu rëy. Kon xam naa moor bu fekkee ñi wax tasdiq xamoo lañ bëgg a wax, xamal ne lu mel nii lañ bëgg a wax moo ko tax a jóg, waaye ki lànk ki ko nanguwut a wax ak yooyu moom taxut ñuy wax. Ànd ak ne jëf nag moom du forcément daa bokk ci sart yi moom, Léeg-léeg nag ñeen ci as-salafu saalih dañ ko itlaaq, ñeen dama naan ñeen ci du ma ne sax as-salafu saalih ndax Abu Hanifa romb nañ ay waxam, waaye fañ koy waxee itam Achaari yi wute wuñ fa ak ñoom. Am na ci loo xam ne day nuru ak wuute waaye du ak wuute, da cee bari lafz yoo xam ne da ngay gis ñu naan al imaanu i'tiqaadun wa qawlun wa amalun, nga daan ne ah as-salafu saalih te lii lañ daan wax imaan. Xam naa sax ñenn ci as-salafu saalih ngay wax, ñenn ci as-salafu saalih ngay wax, waaye fañ koy waxee ñoom maanaam bañ koy waxee foofu Achaari yi wuute wuñ ci ak ñoom, kenn ci ahlu sunna wuute wuñ ci ak ñoom itam. Bal sax Achaari yi dañ koy wax fañ koy waxee, ndax sunu Boroom subhaanahu wa taala nee na wa maa kaana allaahu li yudii'a iimaanakum, te imaan fi ne li ci jublu mooy julli ci aaya bi ñu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax na ne al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laaha qawlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaatatu al adaa an tariq. Kon gis nañ ay jëf yoo xam ne yonent bi ñu ngi koy tudde imaan. Gis nañ tamit muy wax at-taxuuru shatrul imaan. Am na kon ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne du lu ñuy fas ci xol, waaye yonent bi dana ko léeg-léeg nas shar'i yi ñoom tudde ko imaan. Waaye nag loola dafa am luñ ca jublu loo xam ne Achaari yi wute wuñ ca kenn. Moo tax Cheikh Al-Gharsi bi muy wax ci téere bi mu tuddee raddu manhajil Achaira daa wax ne wa bayaanu dalika anna al imaana shabihun bishajarati fasmu shajarati yutlaqu ala majmuci saaqi wal agsaani wal waraqi wal thamari wa ida qutifa thamaru fala yazaalu ismu shajarati yutlaqu ala albaaqi wa kadalika ida qutiat alwaraqu wal agsaanu wa amma ida qutia saaqu faqad udimat alshajaratu wa lam yabqa hunaka ma yutlaqu alayhi ismu alshajarati kadalika ismu aliman qad utliqa fi kathirin min nusus alkitabi wassunnati ala maanan aam yashtamilu ala asli aliman, yashtamilu aslu aliman wa ma yatarattabu alayhi min al-a'mali wa thamarati ila axiri nafsihi. Maanaam nee na ngir leeral xadis yu mel noonu ak texte yu mel noonu mooy imaan dafa nuroog ak garab. Garab gi dañ koy wax dàtt bi ak car yeeg xob yeeg meññeent mi yëpp dañ koy boole naa garab gi. Bu fekkee wat nañ meññeent mi ba léegi itam du tee ñu di ko wooye garab. Ba itam buñ wattee buñ coree car yi wat xot dindi xob yi itam du tee ñu koy wooye garab. Waaye nag bis buñ ne til lépp dàtt bi nga xam ne moo yenu garab yëpp, boobaa moom di sut waxati garab gi. Gëm tamit noonu la mel. Lu baree bari ci texte yi nga xam ne ñoo ñu fi Alxuraan sunna dañuy tudde loola imaan. Dañuy tudde loola imaan. Waaye jëmmi dàtt bi dëgg-dëgg mooy gëm ci xol, li ñuy tudde tasdiq. Comme ni nga xam ne garab gi dàtt beeg care yi bañ ko tudde imaan, te bis boo doon telli dàtt ba lu ñuy tudde garab du fa ne. Gëm tamit noonu la mel. Dañ yu bare bari ci jëf yi dañ koy tudde imaan. Waaye bu fekkee dëggaloo ci sa xol comme dëggal gi Achaira yi wax, lu ñuy tudde imaan moom du fa am. Jëf yooyu ñuy tudde imaan yu ci baree bari nit ki mën na ko bañ a def te du tee ñu di ko tudde mu'min ba tey. Kon moo garab gi ñoo mel, ñoo nuroo. Ni dàtt bi mel ci garab gi ni la tasdiq mel ci imaan. Garab gi bari day car lool ak xob ak yëf, xob yeeg car yooyu rek ay jëf lañ, boo ko daggoon itam du tee ñu tuddee garab gi ak garab. Gëm tamit noonu la mel, bari na jëf yu ñuy tuddee ak gëm, Am na ci yu bare bari yu nit ki mën a ba te du tee gëm nga ne waaye bis boo dëggalutoon rek jëmmi gëm ci boppam mooy reñ. Te loolu sax nag ci wax yi ñi nga xam ne ñoo ne mooy tasdiq kese, waaye bu dee waxi ñeneen ñi sax moom xam naa dis ko déggee noonu. Ki nga xam nag nee na al imaanu i'tiqaadun wa qawlun wa amalun, kooku dafa xam ne imaan bil maana al aam mooy maanaam mi nga xam ne matale na jëf yéeg ak la ñuy fas. Loolu sax bari na ci itlaaqu shara, léeg-léeg ñu ne mu'minin, te buñ ko waxee jullit ñi rek lañ bëgg a wax, waaye jubluwuñ ci ñi dëggal dong. Kooku mooy al maana al aam, te loolu lu bare bari ci texte alxuraan su ñëw na ci. Ki nga xam ne mooy wax tasdiq da koy taarif bil maana al xaas, ndax boo sartoon ne faaw nit ki wax mbaa mu jëf, kon ku gëm daal di faatu saasa laata moo wax wala laata moo jëf da nga koy daal di jàpp yéefar, bu fekkoon ne faaw jëf ji mënta ñàkk te demee jëf yi demewul noonu. Kon ci dëgg-dëgg xilaaf lafzi la, maanaam day nuru ak wuute waaye du ak wuute. Ahlu sunna day nuru ne fii dañ fay wuute waaye ci dëgg-dëgg wuute wuñ, ndax kenn ku nekk la ngay wax sa morom wuute wu ca moom. Ñuy wax tasdiq wuute wuñ ne ci itlaaq bi ñu itlaaq iman ci jëf yi moom wuute wuñ foofu moom ci maana boobu. Ñeneen ñi itam wuute wuñ ci lël ci la ñee bëgg a wax, kenn ku nekk la nga bëgg a wax sa morom wuute wu ci ak moom, donte waxee nii day wuute. Kon boo xoolee xilaaf lafzi la. Kon da cee bari ay loo xam ne day nuru ay xilaaf diggante ahlu sunna, waaye boo ko càmbaree dëgg-dëgg taxriir ko da ngay xam ne dëgg-dëgg ak wuute newu fa. Kenn ku nekk la nga bëgg a wax sa morom ci xam sax boo demoon ci ay téeram du fekk mu wax loola ca fam koy waxee yow. Moo tax boo demoon ci Zahabi ci tarjumatu Hamad ibn Abi Suleyman ci Siyaru A'laam Nubala, am na luy nuru xilaaf ci xeet yu mel ni yu fa Zahabi leeral. Nee na qultu yushiru Ma'mar ila annahu taxawala murji'an irjaa al-fuqahaai wa huwa annahum laa ya'udduuna as-salaata wa-zakkaata min al-iimaani wa yaquluuna al-iimaanu iqraarun bil-lisaani wa yaqiinun fi al-qalb wa nizaa'u ala haadha lafziyun inshaa Allah. Nee na boo gisee Ma'mar li muy wax naa waa ji daa mujj nekk murji, irjaa gi nga xam ne moom la fuqahaa yi def moom la bëgg a wax, ndax bu dee fuqahaa yi ñoom julleeg woor wala boog julli ak joxe asaka boolewuñ ko ci li ñuy tudde al iman. Dañuy wax rek ne gëm mooy nga saxal ci saw làmmiñ am kóolute ci sa xol. Waaye boo xoolee nag wuute gi ñu wuute fii nag lafz yi rek la, niñ koy waxee moo bokkul, waaye ñoo bokk lu ñuy wax nag. Kon da ci am ay xilaaf yoo xam ne ci dëgg-dëgg bëgg a wax ne amal ci iman la bokk moom, wala ku ko waxut da ngaa wuute ak ahlu sunna. Ànd ak ñu bari ci ahlu sunna sax, ay kilifa yu mag sax ku ci mel ne ay Abu Xanifa ak Achaari yi nga xam ne ñoo njiite ahlu sunna, waxuñ am na si ñu waxut loolu, nga bëgg koo forcé daal ne léegi ku waxut loolu yow bokkoo ci ahlu sunna. Loolu ma ne ñàkk xam ñen ñooy ahlu sunna moo ko yóbbu nit, wala koo xam ne aw jàngam daal soriwut mu topp benn kuréel di campagne ngir kuréel ba yaatu wala yu mel noonu. Boo demee ci al iqtisaad bu al imaam al Ghazali, ñetti itlaq yëpp da ngay gis ne da koy indi bi mu wax ci wax yi borom xam wax na al imaanu yazidu wa yanqus. Ghazali ñëw na ci mbirum béréb yi nga xam ne na ci itlaq iman, fi ñu koy itlaq ci mbirum tasdiq ak fi ñu koy itlaq ci mbirum moo xam ne bokkut ak mbirum tasdiq. Ndax fenn fu nekk rek fu ñuy wax iman fu ne rek daa am luñ ci jublu. Jubluwaay boobee nag boo ko xamut jël Sàmba du wër ci Demba mbaa nga jël Paate boole ko Ngóone, da nga yàgg tuumal koo xam ne la muy wax yow xamoo ko. Moo tax boo demee ci al iqtisaad bu al imaam al Ghazali day wax ne wuute gi ñu wuute ci ndax ima gëm Yàlla dana dolli ko la ndax dana wàññiku wala jenn daraja la yor, nee na wuute googu fam sosoo mooy ak ñàkk xam. Ndax benn tur Mën naa yor ay maanaa yu bari, maanaa al iman mën na koo dégg ay dégg yu bokkut. Nee na buñ teqalee niñ koy tudde nag boobaa wuute gi deñ, ndax nee na iman dees na ko itlaq ci ñetti maanaa. Dees na ci jublu dëggal, maanaa am lu la wér cëng nga gëm te fekk danga ko teg ci ay dalil. Dees na ci jublu itam gëm-gëm gu wér cëng goo xam ne dogg nga ca waaye tegoo ko ci ay dalil. Dees na ci jublu itam dëggal ba noppi booleeg jëf. Nee na lii tegtale nag ne maanaam njëkk mënees na ko ca teg mooy dëggal goo xam ne ànd ak dalil, mooy ku xam Yàlla te teg ko ci ay dalil, ginnaaw boo xamee Yàlla nga faatu noonu dañuy àtte ne kooku gëm na. Na ku gëmoon ba noppi doonte jëfagoo faatu fi saasa du tee ñu jàpp ne gëm nga, bu fekkee teg nga sa gëm googu ci ay dalil yu leer. Bu dee nag ki nga xam ne dëggal na, nga xam ne gëm na Yàlla waaye nag tegu ko ci dalil moom, waaye nag dogu na ci, gëm na gëm gu wér goo xam ne dogu na ci, kooku itam gëm na. Ndax nee na ñu gën a bari ci arab yi dañ daan dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir rafetal gëm daan rafetal ci ñoom ak yërëm gi mu leen yërëmoon ak xool gi mu daan xool ci seeni mbir, te dawuñu ko teg ci ay dalil ak yu demee noonu, te teewut yonent bi daa nangu woon rek, teewut yonent bi nangu woon seenu ngëm. Kon nee na nag bu fekkee ñi nga xam ne ñooy wax gëm Yàlla ba noppi di ci boole amal, nee na wa dalilu itlaqihi ala alfi'li qawluhu alayhi salatu wasalaam, qawluhu alayhi salaam laa yazni zani wa huwa muminun xiina yazni. Maanaam li yonent bi wax ne kii njaaloo jamono yi mi njaaloo koo ko gëmut, neen loolu mooy tegtale li tax ñenn ñi di ko itlaaq ci amal. Wa qawluhu al imaanu bidaatun wa sab'una baaban, ak wax nga wax ne gëm 70 buntu yu tegal la, bi ci gën a waaye mooy dindi la war ci aw yoon. Kon béréb yi ñett fu ci ne mën na faa tudde iman, waaye iman yi nag bokkuñu ay àtte. Am na ci goo xam ne moom boo ko deful yéefar ngay doon fi saa samu. Am na ci goog nag doonte des na ko wax iman, mën nga caa bàyyi yu bari bari te du tee ñu jàppale jullit ba tey. Xam nga nit ki njaaloo jamono yi muy njaaloo fii ne bu faatoon bu est-ce que da ngay daan jékki-jékki rek ne ci njaaloo lañ ko fekk dañ ko yóbbu ci armée yéefar yi. Kon lu ci ne des na ko tudde iman, mais atti iman yii daa bokkut. Achaira yi nag gi ñuy wax moom mooy gi nga xam ne nit ki bu ko defut mën na ko daal dugal ci ak kéefar fi saasa, mooy aslul iman. Loolu lu mat a teqleel. Waxuñu ne lee du iman de, waxuñu ne qawlun amal du iman, waaye am na ci yooyu ay xilaaf lafzi la, du xilaaf goo xam ne xilaaf xaqiqi la dëgg-dëgg, ndax ñoom ci seen bopp gis nga Xasaali mi kenn la ci kilifa achaira yi, lee ñee di wax iman gis nga mu di ko wax iman moom ci boppam. Waaye nag iman dafa bari ay maana, te fenn fu nekk fañ koy waxee bala ngaa xam lañ ci jublu fii ak lanay atte iman gi ñuy wax fii faaw nga xam siyaaqul kalaam. Loolu nag boo ko xamut ba noppi di tararari da nga yàgg tuumaal koo xam ne la ngay wax moom jubluwu ca loola, yow yaa ko foog rek, wala nga ne diw daa wuuteeg diw, fekk diw wuuteeg diw ca la muy wax, la muy wax fee ak la diw di wax fee moo bokkut. Ko ne ki wax ne al imaanu i'tiqaadun wa qawlun wa amalun ca dëgg-dëgg wuute wut ak achaira yi. Fee muy waxee lu mel noonu Ghazali da ko fay wax moom ci boppam ak keneen ku dul Ghazali, waaye am na feneen foo xam ne nag lañ ci jublu du bokk, daa bokkut ak loolu. Te defe naa leer na ci li ñu romb. Xam naa xadisu yonent bi rek bi muy leerale al iman ak al islam ak al ihsan, ku ko xool xam ne itam léeg-léeg ñu idlaaq feneen foo xam ne mu'min day làmboo yett yooyu yëpp, war a xam li achaira yi bëgg a wax. Ñoom ci xadis boobee mu ñëwee yooye yonent bi ber bu ñuy wax iman day wax tasdiq, loola leen tax di wax, te loola amal mën na caa bañ a am. Léeg-léeg itam nit ki balaa wax mbir mën naa am gaar ko li mu faatu wala mu tële wala yu demee noonu, te du teen jàppe ko mu'min dëgg dëgg dëgg. Kon boo defee ab sart wax gi mbaa nga def ab sart jëf ji ci jamono ju ne Da nga indi loo xam ne lislaam ci moom jàngalewu ko, waaye sax ñàkk dégg moo la ko teg. Bari na lu nuru wuute itam te du ak wuute. Kon defe naa tomb bi liñ ci wax doy na, ñu dem ci beneen tomb xool ba xam ndax dana guddam déet. Mu mel ni waa ji itam dugg na ci génne achaari ci ahlu sunna, ndax wër-wër looyee bari rek, waaye moom la def. Dañuy wax naa bil ma wahabi yi li nga xam ne ay sëriñam daa nañ ko wax moom la répété. Xam naa sax nag achaari yi moom ndax ci ahlu sunna lañ bokk wala bokkuñ ci, loolu moom wax ju reelu la, ndax bu demee ba ñuy nattab li ma demba ndax ci demba yi la bokkam déet, loolu moom xam naa ne doy na waar. Waaye nag rayal ak pétrole dafa am doole, daanaka mën naa wax lu nit lu ne. Waa ji nee na ahlu sunna dañ koy itlaq ci ñaar. Léegi am na maanaam moo xam ne am la, am na maanaam moo xam ne xaas la. Bu dee am nag mooy ñi jàkkaarloo chia yi ci lim gisee moom. Xam naa moom sax loolu sax doy na waar moom, ndax ñi di achaira te bokkuñ chia yi dañoo bari. Xam ne dama waxoon mu'tazila yeeg jahmi yeeg ñu bari ci ñi nga xam ne léeg-léeg ñu saxal ay mbir yoo xam ne chia yi duñ ko saxal te duñu ci xam fu mu leen bëgg a dugal. Waaye en tout cas nii mu ko waxee nii la ko sëriñam yi waxee. Maanaam xaas nag mooy ahlu sunna dëgg dëgg nga xam ne ñoom nee nañ ñoo topp lépp lu wér ci yonent bi ak yooyu, génn na ci asaa'ira yi. Ci gàttal daal day wër-wër loo, waaye asaa'ira yi bokkuñu ci ahlu sunna rek mooy li wér ci waxam jooju, moom lañ ci tënk, moom la bëgg a wax. Loolu nag dañuy wax ne rek nituk biddaa yàgg naa wax lii moo war wax fekk ahlu sunna nga ne leen yéen du ngeen ahlu sunna, loolu nituk biddaa yàgg na ko def. Bu ko defee moom itam du kii man, ndax lii mu fas ñee ko façon loolu noonu lañ daa def. Waaye safaan ba moo am, ahlu sunna ci dëgg-dëgg boo leen bëggee xam dañ koy tënk ci ñetti kuréel. Boo demee ci lawaami'ul anwaaril bahiyya Safarini, moom sax du ashari waaye teewul ci ahlu sunna la bokk. Day wax ne ahlu sunna wal jamaatu salaasatu firaqin, ñetti kuréel lañ. Benn kuréel bi mooy ashaari yi, benn kuréel bi mooy ñi ñi tudde ay asariya, ñenn ñi leen wooy ahlul xadis. Am na sax léeg-léeg ñu itlaq leen ay xanaabila ci yenn itlaqaat yi, waaye ci ahlu sunna lañ bokk ndax bokkuñu wahaabi yi, ndax ñoom tafwid la ñuy def ci yu bëree bëri, donte tawil moom bëriwut ci ñoom lool lool comme ni mu bare ci ñeneen ñi, waaye ngir ma ñu topp ahlu sunna nangu nañ ko ci al asmaa wa sifaat muy tafwid. Loolu moom ñooñu amuñu problème ak ñooñu. Buñ nee ahlul xadis nag jubluwuñ ci ne dañoo jàng ay xadis, dañoo gën a xam xadis ñeneen ñi, déedéet, istilaax la rek. Bal sax asaari yi ponkali xadis yi bare bari ngay dégg daanaka asaari yi ci ëpp doole sax, rawat na sax mutaaxiroon yi ak maturidi yi. Beneen kuréel bi mooy maturidi yi. Kon maturidi yi, asaari ak asari yi ñooy ñetti kuréel yi nga xam ne buntu bi ñu toll ñoom la ñuy wax ahlu sunna. Ñetti kuréel yii nag amu ci benn boo xam ne wahaabi la moom, ndax ci asari yi li ñu jéem a boole seen bopp te bokkuñu ci, ndax nagaa yooyu dégg ak ni ñu dégg ñoom bokkut. Moo tax borom téere bi bi muy tàmbali téere bi da ngay gis mu ne alhamdulillahi alladi taqaddasat an al ashyaai zaatuhu wa tanazzahat an simaati al xuduusi sifaatuhu. Moom luy sos ci jëm Yàlla ji yooyu nanguwu ko. Defe naa sax bi mu ne alquran qadim Usaymin bi muy kii da ko doon jéem a dal ànd ak ne Xanbali la, waaye teewul ci ahlu sunna la bokk. Jeneen wax ji kay mooy ji wahabi yi wax mooy asaa'ir yi bokkuñ ci ahlu sunna, ñenn ci ñoom sax dañ leen di takfiir. Boo demee ci seen yenn téere yi da ngay gis ñu naa at-taifatul kaafiratul muaanida, maanaam asaa'ir yi yéefar lañ. Boo demee ci fatawa Aba Bakrin di kenn ci kilifay wahabi yi, ci kilifa yu mag yi, nee na ñi nga xam ne ñoo ne asaa'ir yi ci ahlu sunna lañ bokk dañoo juum.
Nga xam ne moo ko wax dañoo juum, ku ci mel Safaari ne yooyu dem sax ba leen di tuumaal naa dañuy mudaara rante ñoom, moo tax ñu leen ciy boole. Te kat li gën a xoromu mooy ñoom nangu nañ ne Achaari yi ñoo ëpp ci nit ñi. Boo demee ci Ababakar mii nee na mën naa am du ko tudd mudaaraatan lahum li annahum al yawma aktharu nnaasi, ndax ñoom ñoo gën a bari ci nit ñi Achaari yi. Boo demee ci Ghunayman tamit di bokk ci kilifay wahabi yu mag yi ne woon Arabie Saoudite, nee na wa qad intasaba ila al ash'ari aktharu al aalami al islami al yawma min atbaa'i al madahib al arbaa. Nee na ñi gën a bari ci monde islamique tey ji ci ñu topp ñeenti ngir yooyu ci ash'ari lañu askanu, maanaam ay ash'ari lañ. Boo demee ci sharh kitaab tawxiid wax na fa loolu. Kon ñoom nangu nañ ne ash'ari yi ñoo ëpp ci jullit ñi, te loolu sax moom boroom xel du ko jéem a bañ, ndax loolu sax daa tàmbaliwut tey. Defe naa Abu Dharr al-Hirawi doon na ko nettali, nee na jamonoy Baqilaani daanaka fu mu dugg rek ku ñu koy junj ci sunna rek ci yoonu Baqilaani nga topp. Te ahlu sunna seen sëriñ Ibnu Taymiya li xorom mooy wax na ne ñi gën a bari ci jullit ñi ñoo ñooy ahlu sunna. Daa nee na wa lihaada wasafa al-firqatu naajiyatu bi annaha ahlu sunnati wal jamaa, kuréel bi nga xam ne mooy kuréel bi mucc ci kuréel yonent bi doon wax mooy kuréelu ahlu sunna wal jamaa. Nee na wa humul jumhurul akbaru wa sawaadul azam, maanaam mooy ñi gën a bari ci jullit ñi. Kon boo demee ci Majmuu Fatawa xaaju ñetteel bi jëm 345 jëm 346 da nga gis wax jooju. Kon ñi gën a bari te leer na ne mooy Asaari ak Maturidi yi moom ñoo ñooy ahlu sunna. Kon loolu seen sëriñ moom fii xamulum ci jubluwaay li mu wax moom dëgg la. Kon ginnaaw al aswaadul azam nga xam ne ñoo topp yoon wi nga xam ne kuy alkure xëy na moo koy jéng, ñooñu wahabi yi moom minorité lañ bu tuutee tuuti sax na. Kon wax Ibn Taymiyya jooju bu ñu ko toppee moom xam naa lañ ciy mën a dégg mooy ñoom bokkuñu ci ahlu sunna moom. Kon ñoom ci seen bopp reconnaître nañ ne ñu gën a bari comme niñ ko rombee ci Abaa Bakr ak ci Ghunayman ci seeni sëriñ ñi gën a bari ay Achaari lañ, te loolu sax nag mukaabir dong nga koy jéem a weddi nag moom. Jullit ñi moom boo ci génnoon Achaari ak Maturidi ba fii may waxee yow defe naa ne lu tuuti tuuti ngay dese. Waaye ahlu sunna googu nga xam ne borom xam yeeg mufassiroona yeeg ulama ul xadis foo dem da ngay gis ne ahlu sunna ñoo fay ponkal, waaye mubtadia yi daanaka duñu am kilifa gu am solo. Moo tax léeg-léeg dañuy dama bàyyi ñu jéem a lëntal diw nangam nangam diw jeexit na ci asaari yi, fekk ko xam ne asaari yi pire la ci kilifa yi sax la bokk ci man ay bay xaqee yooyu. Waaye léeg-léeg seen sëriñ si loolu ñu jéem a wax, xam naa dañuy xool, xam nga fi ne daa xaw a ñaaw nag boo ñu njëkkee gis ne yow li nga topp daanaka ponkal du ci ne, léeg-léeg nga lëntal diw naa ne moom diw dugg ci woon noonu, loolu léeg-léeg xam naa yooyu koy waral. Moo tax waa ji da ngay dégg ñu ne Bayhaqi ta'assur na ci moom, Bayhaqi kenn moo ñemee wax ne daa ta'assur, Bayhaqi di Ash'ari min al alif ila al yaa, te téere bi cher nañ ko ku koy xam nga gaa yi dañu jàng téere sëriñ si, xam naa ko jàng Shu'abul Iman, jàng al asmaa wa sifaat, jàng ay i'tiqaad, ko ne la Bayhaqi du Ash'ari yi nguutu wet, moom sax da ci askanoom asxaabina lay wax, asxaabina istilaax bu ñu xam la. Naaw yi naka noonu. Waaye seen sëriñ si boo demee ci seen fatwa 3087 muy fatawa lajna daa'ima nga xam ne Abdurrazzaq Uwayfi ak Ibnu Baaz ñoom ñoo ko def, dañuy wax ne wal ash'ariyatu atbaa'u Abil Hasan al Ash'ari wa ansaaru madhabihi aqidatan wa istidlaalan, wa huwa wa man tabi'ahu aqrabu tawaa'ifi ila ahli sunnati wal jamaa. Nee na ash'ari ñoo ñu topp Abul Hasan, ñoom nag moom ñi ko topp nee na ñoo gën a jege ci kuréel yi ahlu sunna wal jamaa. Kon ñoom boolewuñ leen ci ahlu sunna wal jamaa. Waaye ñi lim na ñi topp Abul Hasan ñan lañu, nee na mooy Abu Bakrin al Baqilaani ak al Bayhaqi ak Abul Faraj ibnul Jawzi ak Abu Zakaria Yaxya Nawawi mooy Nawawi ak Ibnu Hajar al Asqalaani ak ñi ni mel. Ñii seen sëriñ si ñoo saxalal bopp seeni bopp ne ay Achaari lañ ci fatwa numéro 3087. Te it mooy dëgg nag, loolu moo xam naa jamono jii Bi fi yi dëgëree la ci nit ñemee werante, waaye ci gannaaw dawoo dégg ko wax lu bokkut ak loolu. Waaye ñàkk ponkal muñ mën a dellu te bëgg a dellu ci téere borom xam yi, xam naa moo tax léeg-léeg ñu naa diw moom wuute na ak asaa'ir yi fii wala wuute na ak nangam. Te ña ñuy bëgg classé ne ñoom doomoy asaa'ir yi sax, boo demee ñoom seen bopp da nga fekk seen biir ñu wuute ci masala yu gën a raw yooye ci boppam ñoom seen biir. Waaye ku amul lu mu wax daanaka waxi gone yu ne dana ko wax, ndax ñàkk a topp dëgg ci boppam moo metti. Maanaam bañ a jaar aw siw ñal dafa noppaliwut, léeg-léeg ak dégg jam la, léeg-léeg nga teggi, léeg-léeg nga wër-wërlu, léeg-léeg nga yem sax cim ndox. Moo tax xam naa daal ñàkk a topp, ñàkk ni ci dëgg noppaliwut. Kon ñoom ahlu sunna ci boppam ñoo wax ne seen ngir mii ñoom wahabi yi bu du ngirum ahlu sunna, loolu du waxi Moustapha Sylla, waxi borom xam yi la. Rawat na boo demee ci baabul asma wa sifaat, ngay gis ne ahlu sunna ay mushabbiha lañ leen di wooye, ci nit bi daay yi nuróole Yàlla ak mbindeef ci lañ leen di classé. Ma joxe ci misaal, boo demee ci benn borom xam xaddis bu mag xam ne boole na xam xaddis ak xam alquran di mufassir, mooy Nasr Ibnu Muhammad as-Samarqandi. Boo demee ci tafsiram bi ay mushabbiha la leen classé, maanaam nit ñi dégg lu mel ni istiwa yooyu, nee na gaa yi mubtadaa yi ñoo ko dégg noonu, mushabbiha yi. Beneen firi mufassir bu mag a mag di borom xam xadis di xaafis Xasan Ibnu Muhammad an-Nisaburi, moom itam nizaamu diin al qummi ci tafsiram, moom itam seen gis-gisiinu gaa yi bi day la ko wooye, nee na loolu moom istidlaalul mushabbiha la, ñu firi istiwa wax na ko ñi déggee fii. Al-Qurtubi boo demee suuratul Baqara ci ayatu istiwa, moom itam seen déggin woowu ñi nga xam ne ñoo ne naxmiluha ala zahir lugha, gisiinu mushabbiha yi la ko def. Ibnu Hajar al Asqalaani bi mu sara xadisu nuzul ci Fathul Baari, ay mushabbiha la leen considéré ci xadisu nuzul. Te borom xam yi mu wax yëpp rek koo ci dem na nga fekk muy wax ngiri ahlu sunna yi lan la, waaye ku ci wax li muy ahlu sunna yi doo ci boole ngir mi wahabi yi topp, ndax moom jëppewuñ ko ngirum ahlu sunna, ngirum gaay bi day la ko gaay yi classé. Non seulement doo leen ci boole sax, waaye da ngay leeral ngirum tashbih la. Nga dem ci naaw yi ay mbirum yu bare bari ci ay téeréem yi, seen ngir mi du ko mos a boole ci ngir ahlu sunna yi, te ngir ahlu sunna yi leeral na ko, muy tawil, muy tafwid, muy leneen, da koy leeral, waaye ngirum wahabi yi moom du ko buy lim ngir ahlu sunna yi du ko ci boole. Ibnul Jawzi naka noonu moom àgg na ci bindu téere sax raddu di raddu seen pas-pas boole ci leeral ne ñoom ñii ñëw ñu ci li as-salafu saalih ne woon. Loolu sax wax na ko ci ay téeram, lu mu néew ne wax na ko ci ñeenti téeram, ñett yi nag gis naa ko, benn bi nag moom dama koy gis ci ay ci ñu naa téléphone waaye gisaguma ko, waaye ñett yoo xam naa ñett téeram yoo xam ne bu ci ne raddu na fa pas-pasu wahabi moom Ibnul Jawzi. Bal sax am na ñuy toxal naa ku jàpp ku yor pas-pasu wahabi sax am na ñu la doon takfiir, ñu jàpp ne Yàlla féeti ak wet wala yu mel noonu. Boo demee ci kii taxqiq doxo subar tashbih gis naa mu naan mu'taqidul jihati, moom daanaka nee na Iraq yi wax na ne toxale na ci Malik ak Shafii ak Abu Xanifata ñu ne ku ko fas daana nga takfiir. Kon daanaka nga dem ci mën ngaa dem ci ñeneen tamit, mën ngaa dem Shara Ibnu Battal wala Shara Qastalaani, tafsiru Zuhayli. Daanaka ñoom ñëpp borom xam bi dëppoo nañ ci ne wahabi moom seen ngir mi du ngirum ahlu sunna. Ñi gën a xam asar yi nga xam ne ñoo gënoon a xam la wér ak la wérul, ñooñu nga xam ne ñooy ulama ul asar, ñu mel ay Ibnu Asakir, ñi ma tudd comme Ibnu Hajar, Nawawi, ak Ibnul Jawzi, Suyuti, koo ci dem rek ngir yéen wax ne mooy la asalafu saalix ne woon, nga xam ne ñoom ñooy ñi gën a xam la wér ulama ul asar, xam tamit asar yi wér ak yi wérul.
Koo ci dem rek la mu lay wax mooy asalafu saalih. Bu dee ci bunt bi ak tafwid ak tawil ci lañ newoon, waaye alxamlu ala zahir ca sifaat xabar yow mosuñu saane. Gone goo xam ne nag murut yurut asaka seen xam-xam mooy jékki-jékki daal ne ñooñu dañoo juum wala nangam ak nangam, wala muy indi ay affaire yoo xam ne daif la, wala mu sukkandiku sax ci téere yoo xam ne wérut, te borom xam ne sax teel nañoo leeral ne wérut, ba taxawal musiba moo xam ne nax na ci gone yu baree bari, ni leen lii mooy sunna, fekk loolu ci dëgg-dëgg xeeñut sax sunna. Kon wax dëgg Yàlla yéen ku leen ne ci ahlu sunna ngeen bokk da leen di nax, waaye borom xam ne moom waxuñu loolu. Mufassiroon yi daanaka man nga Qurtubi rek keneen ku dul Qurtubi am nañu ma film ci ginnaaw boo ci dem itam seen ngir mi dañ leeral leen du ngir mu ahlu sunna moom diisu ko ci limaale, bal sax dañuy wax ne ngirub tashbih la. Kon xëy na pétrole ak rayal moo am doole rek, waaye jamono jee neex, waaye kon du ngeen tudd seen bopp di tudd sunna. Kon xam naa ginnaaw bari na ñu yemandi fii ba beneen xalqa ba ñu toppaat, bu dee xalqa juróom-ñaareel bi ñu ñëw ci mbirum ay kas boog ay illaat ay yu ne demee ci mu tuddaat ci audio bu njëkk bi. Defe naa jël nañ ci ñaari tomb, muy mbirum ahlu sunna ak mbirum al iman wa tasdiq. Desaat na ñeenti point, xam naa mën naa am ñu mën ko boole ci benn xalqa yi ci topp bala ñoo dem ci audio bi ci toppaat.